Sénégal ndaanaan bi yegsi na, kookal la ñu ne la numéro 1, kookal la Fallou Ndiaye, promoteur bu mag bi, ki nga xamante ne mbokk yi bu yegsee amateur kontaan. Xam ngeen lu mu defati? Dafa jël ñaari xale yi nga xamante ne mbokk yi ñoo toll ci classe d'examen. Kookal la ñu ne Boy Diop doom soow mi, mbokk yi moom la jël boole ko kan mbawoon mbawor bi. Kookal la ñu ne jeex jàmm. Mbokk yi, Fallou Ndiaye def na lu rëy. Képp kuy amateur, mbokk yi, le 20 août sa xol dina seet. Laaj leen ma lu ko waral. Fallou Ndiaye xale yi gën a xarañ ci làmb la jël boole leen ci bis bi. Bis bi nga xamante ni moom la jël delloo ko njukkal kan ñu ne Pape Malick Ndour, le ministre de la jeunesse, de l'entrepreneuriat et de l'emploi, PCD de Guinguinéo. Mbokk yi, kooku la ñu sargalee bis bi. Daa dem jëli Bécaye boole ko ak Boy Sil. Loolu mooy combat spécial ba boobu it mi ngi ko duppee ki nga xamante ni mooy le ministre de la jeunesse, de l'emploi et de l'entrepreneuriat. Mbokk yi, xam ngeen lu neex ci bis bi? Laay Bruce Lee ak Ñagas dañ ko sargalee ki nga xamante ne nii bu làmb yegsee fii da cee am wàll bu rëy. Kookal la ñu ne Sa Touba, xaritu làmb ji. Sa Touba mi nga xamante ni képp kuy mbër sooy bëri di nga tudd Sa Touba, woo ko mu jàppaleel ci bis bi. Waaye mbokk yi, Fallou yamul foofu, daa jël combat Zos 2 ak Siteu bu anti sargale ko xew-xewu làmb. Drapeau bi du guléet, bi mooy troisième édition bi mbokk yi. Moo tax Fallou Ndiaye lu mu def couleur ci bisu la fee ñii la ci teg mbokk yi. Ñagas 2 dina fa laale ak ki nga xamante ne mooy Bruce Lee. Siteu bu anti dina fa laale ak Zos mbokk yi. Yëlle moom ak Petit L'Enfant ñoo fay daje. Jinne bu ndaw moom ak Jules del Dërë mbokk yi. Naturel dina fa laale ak Nes de Modou Yacine teel a ñàkk baay dina fa laale ak ki nga xamante ne mooy Caatu Linguère. Bombardier 2 dina fa laale ak doomu mi na mbokk yi. Rek ba mooy tijji bis ba mook internet ci bisu le 20. Fallou Ndiaye daal saa bu yegsee képp kuy amateur sa xol sedd bisu le 20. Kuy amateur boo yéexee di nga tardé, ndax xoolal en direct lay doon. Kewel TV ak yeneen plateforme yi nga xamante ne ñoom la Fall di liggéeyal sama gaañi. Le 20 Fallou moo koy yëngal.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi, gannaaw bañ leen nuyoo, tey nekk mercredi 9 août 2023, ñun di leen li nga xamante ni moom mooy seen revue des titres. Ñu njëkkee ko nag ci ki nga xamante ni moom mooy fils de Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, borom gintee te ndawal. Gis nañ Ama Baldé sur les traces de Balla Gaye 2, fils d'ancien lutteur et le roi des arènes. Ñu gis nag mu nekk combat, mu nekk xale boo xamante ni gannaaw nag ba mu nekkee ki nga xamante ni moom mooy doomu ancien lutteur, gannaaw Balla Gaye numéro 2 ba mu fi nekkee roi des arènes, Ama Baldé mi ngi ci li nga xamante ni moom mooy ci tànk Balla Gaye 2. Loolu nag buñ ko waxee muy combat royal bi contre Modou Lo le 5 novembre, yaakaar nañu Ama Baldé war naa jël li nga xamante ni moom mooy titre bi. Loolu nag du samay wax, Jules Baldé moom moo wax loolu. Gannaaw bañ jógee ci loolu, gis nañ li nga xamante ni mooy six champions de Parcelles pour régaler Modou Lo. Loolu nag buñ ko waxee mooy suba incha allah mooy nekk le 10 août fee ci arène nationale, muy combat Jàmbaar production ci diggante Garga 2, Dame Sène war na faa bëre, Talfa Ardo ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo fa nekk. Modou Lo daal xale yi war nañ leen a régaler, war nañ koo kontaan loo. Gannaaw buñ jógee foofu, gis nañ ki nga xamante ni moom mooy Pape Thialis Faye. Pape Thialis Faye nag depuis ba mu ko dëkkee combat am Tapha Tine ak ki nga xamante ne moom mooy Boy Niang, gisuñu ko. Naka si loolu am na combat bu mu tëggoon ci diggante Fils de Balla ak doomu Dangu, mu nekk ko combat boo xamante ni ñu ngi ko doon xaar, mais malheureusement combat boobu amul. Li tax amul nag ñëpp xam nañ raison yi tax amul. Gis nañ ki nga xamante ni moom mooy Bébé Diène war naa def li nga xamante ni moom mooy open press tey fee ca tey jii ci mercredi fee ca Médina. Mu nekk xale boo xamante ni mu war a jàmmaarloo ki nga xamante ne moom mooy Baye Mandione, mu nekk journée Jamaïcain production. Bu ñu jógee ci loolu, gis nañ ki nga xamante ne moom mooy njiital Ndiaye production di Fallou Ndiaye en route pour le 20 août. Mu nekk combat boo xamante ni combat àdduna la, ñëpp ñu ngi koy xaar, combat espoir boo xamante ni wax dëgg yàlla Fallou Ndiaye ñu ngi koy xaar fee ci arène nationale nag, mu def loo xamante ni kon ni mu ko daan defee rek. Bu ñu jógee ci loolu tamit, gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Lac Rose wala bëre Fils de Balla, mu nekk combat boo xamante ni ETD Events moom moo taxawal loolu di Kanji production. Le Cobra va te reculer pour mieux cracher. Gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Lac Rose gëj naa am victoire nag, 4 défaites la teg la. Lac Rose ba ñu xamoon ak bii am na différence ou pas, mais combat am ak Fils de Balla yaakaar nañ daal Lac Rose ba ñu xamoon war naa mën a ñëw. Buñ jógee foofu ba tey, gis nañ ki nga xamante ni moom mooy borom soow mi ak ki nga xamante ni moom mooy borom suuf si. Suñu waxee loolu nag muy jeex jàmm ak ki nga xamante ni moom mooy Diop de combat boo xamante ni groupe WhatsApp yi, combat boo xamante ni combat àdduna lañ, ay xale lañ mais dañoo def seeni preuve ba egsi. Borom 8 combat moom jeex Diop, jeex jàmm 7 combat, ñoom ñaar ñëpp kenn déggu ci muñal. Mu nekk combat boo xamante ni daal le 20 août gars yi ñu ngi koy xaar, combat Ndiaye production, combat àdduna, combat espoir. Nee naa leen combat boobu daal ku daanu laa yërëm. Bu ma jógee foofu nag, fi may jeexalee mooy am na combat boo xamante ni ba tey Bousna production, mu nekk Serpent Noir ak doomu jàmbur, annoncé déjà la couleur. Mu nekk combat boo xamante ni nag combat espoir la, ñëpp ñu ngi koy xaar. Nee naa leen gars yi seen revue des titres ni lañ koy defalee. Gannaaw ci loolu nag, man ak Ouzin dinañ gën a càmbar affaire yi, gën indi leen jàngat bi ci lépp, di jox gars yi dig daje léegi-léegi ci jàngat làmb. Jërë ngeen jëf mbokki internet yi, gannaaw bañ defee li nga xamante ne moom mooy seen revue des titres, ñu ñëw leen ci li nga xamante ne moom mooy jàngat bi. Ma ànd ceeg ki nga xamante ne moom mooy Ouzin, suma confrère, dañ koy bàyyi mu nuyoo, après très rapidement ñu dugg ci. Ouzin, maa ngi lay nuyoo.
Fatma, maa ngi lay fay bu baax a baax, maa ngi lay jox sa wàccuwaay, di nuyu képp koo xamante ni mbokk yi yaa ngi seetaan à travers Kewel Info, di kontaan ci yéen ci jox bopp bi ngeen jox bopp, ndax bu leen neexoon ngeen dem kaliku feneen, waaye da leen neex ngeen ne Kewel Info la ñuy seetaan. Maa ngi nuyu ñi nga xamante ni mbokk yi ñooy commentaire, parce que commentaire dama koy bëgg tout le temps, sama jàng soriwul sax, waaye dama koy faral di topp, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen wax na tey tak lépp loo xamante ni am na suñu làmb rek dinañ ko jukkil ba mu gën a leer, Fatma.
Am na solo. Dañuy dugg ci ki nga xamante ni moom mooy fils d'ancien lutteur et roi des arènes. Boo déggee loolu nag sa xel day dem ci ju baree bari, mais kii nag il est spécial, il habite à Pikine. Mu nekk xale boo xamante ni borom nel bi, borom gintee tere ndawal lancé, mu nekk koo xamante ni wax dëgg yàlla Ama Baldé borom 5 ans année blanche, sa xarit bi Ama Baldé sur les traces de Balla Gaye 2.
Fatma, Ama Baldé, comme ni ma koy waxee rek, li ñuy wax naan doomu mbër jàngil ba yàgg-yàgg des na la ñam. Ndax comme ni ñu koy waxee, boo xoolee ñi nga xamante ni seen papa dañ daan bëre, benn mennum Balla Gaye moom la fi papaam doon mbër, mu nekk roi des arènes. Ama Baldé gis nañ ko tamit moo ci tànk yooyu, di ko ñaanal. Su fekkee xam nga nit tamit boo ñaan da ngay ñaan li gën ci yow. Su fekkee moo gën ci moom, yàlla nekk roi des arènes. Waaye nag xaw ma ci ban at la koy nekkee, parce que Modou mi téye roi des arènes fi mu toll nii pareegul pour jox ko kenn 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 kenn. Loolu daal la ma ci jaaxal. Mais ak lu mën a xew mooy waa Pikine gëm nañu Ama Baldé mooy futur roi des arènes, Fatma Dia.
Moom sax waxal na ko boppam, combat royal contre Modou Lo le 5 novembre. Ndax tamit bu ñu waxee loolu am na fu ñu ko teg, mooy moom ak Modou Lo dañoo war a bëre le 5 novembre, te gannaaw Modou Lo moo yor roi des arènes bi, loolu tax ñu wax loolu. Jules Baldé nag nee na Ama Baldé va ramener le titre à Pikine. Am na ci droit ndax rakkam la, ak lu mënti xew waa Pikine dañoo mës a gëm ni Ama Baldé dina nekk roi des arènes.
Fatma, boo defee taxaw seetlu ci ginnaaw tuuti, papaam dana woon mbër baa ngi nii. Lépp loo xamante ni yoroon naa ko fii ci kanam tuuti dama jël lépp jox ko. Keroog bi ma tàllalee micro Jules Baldé, yaa ngi koy dégg mu ne moom dafa nekkoon ci làmb di taxawaalu di tëñëx tëñëxi, mais Ama Baldé mbër mi. Ndax ñoom loolu la ñu gëm te xam nañu li ñu bëgg ci làmb Ama Baldé leen koy andil. Kon ay nit nag bu ñu amee gëm-gëm boobu te Ama Baldé lu waaye am gëm-gëm gëm-gëm da ngay nangu ne Ama Baldé gën a gëm boppam, parce que Ama Baldé boo bëggee dégg-dëgg lépp lu mu am ci làmb gëm boppam moo ko may. Parce que Ama Baldé bu abi sifflé bu teggee loxoom ci digg géew, loxo mooy ñëw mu daw jàpp, te bu jàppee chaque jour day gëm ne dafa war a daan ba keroog leneen di am.
Dëgg la.
Kon yaakaar naa ne war naa mën a li fi ñu koy séntu war na faa mën a àgg moom Ama Baldé.
Fi ñu koy séentu war na faa mën a àgg moom Ama Baldé. Loolu la 5 novembre la ci diggante ki nga xamante ne moom mooy Ama ak Modou Lo. Mu nekk nag combat boo xamante ne Luc Nicolaï Enco moom moo tëgg loolu. Buñ jógee foofu dañuy ñëw ci ki nga xamante ni moom mooy semi nocturne, muy suba incha allah nekk le 10. Mu nekk combat boo xamante ni nag gars yi li ñuy laaj, Modou Lo ñëw war a indi 6 poulains am. Est-ce que tey Modou Lo poulain am yooyu dañ ko reetaan loo ko ci mel ni Garga 2, Talfa, Dame Sène, Ardo ak ñeneen ak ñeneen ña ca bokk? Ñu gis daal jàmbaar daal wax dëgg yàlla xale yu gën a prouvé tey jël nañ ko pour boole ci seen journée boobu.
Fatma, loolu xam nga ñëpp gëm-gëm boobu la ñu am, ñoom ñi ciy bëri ñëpp. Kenn ku ci nekk boo sañoon boo demee boo bëree ndam nga am, mais nag bu ñu fàtte ne ñaari ndamay dugg mais benn génn. Que ña ñu bëreel tamit dañoo am yaakaar ne bu ñu ñëwee dañ leen daan. Waaye loo ci mën a dégg mooy nañ def li leen war rek, parce que tamit tey bu ñu ñëw di bëre bëre luñu Modou Lo, seen bopp la ñu bëree. Bu ñu amee ndam nag xolu Modou Lo dina gën a sedd, xolu Papa Sow dina gën a sedd, xolu waa Jàmbaar dina gën a sedd, parce que boo xoolee comme li waa Jàmbaar wax rek, saa bu ñuy tëgg dañu bëgg mbër yi ciy bëre 10 mbër yëpp nekk mbëru Parcelles, parce que dañoo bëgg jóg pour jàppale seen gox, jàppale seen i mbër. Waaye loo ci mën a dégg mooy ki takk ngemb di bëre dem di entraîner yeewu fajar di dem din, defe naa ne kookoo gën a bëgg ndam fuuf Modou Lo, Fatma Dia.
Kookoo gën a bëgg ndam. Loolu mu ngay am suba fee ci arène nationale, nekk le 10, mu nekk combat boo xamante ni semi nocturne, mu nekk journée Jàmbaar production. Buñ jógee ci loolu tey mu am combat boo xamante ni combat de confirmation la, mu nekk Ouzin bi nga xamante ni wax dëgg yàlla man dama koo bëgg. Li dama bëgg ko mooy dafa ñëw nekk ci làmb di jàppale espoir yi. Ouzin amul lundi amul mardi, jour boo xamante nii rek baax na ci moom rek day ñëw jël booy ndaw yi nga xamante ne amuñu tur mu mën ni yéegal leen. Mu nekk combat boo xamante ni ñëpp ñu ngi koy xaar ci diggante Moustique ak Oligans. Loolu tey la fee ci arène nationale, Ouzin.
Fatma, gis nga Ouzin keroog dama waxtaan ak moom, mu ne ma mercredi yi des ci saison bi yëpp bu ñu mënoon nañ ma leen jox. Mercredi bi ma jox ma dugal tëgg ci làmb. Parce que mu ne ma affaire gëm-gëm la te man dama yàgg ci làmb. Ouzin su ma juumul, Ouzin tëgg na fi ñaata 700 litres xam nga 300 litres mosu am ci làmb. Boole xale yi nga xamante ni kenn mosu leen a xam, mosu ñu am combat, mu dajale leen tëgg leen ba journée boobu sotti. Kon defe naa ne promoteur boo xamante ne boo am ambition la ci li muy def, promoteur bu gëm boppam la ci li muy def, te boo xoolee amul sponsor, amul jàppale, amul dara, mais chaque fois dina xool mba booy yi nga xamante ni mosu ñoo génn wala kenn du leen tëgg, Mu jël leen, fexe leen ba nit ñi xam leen, ku mu ci tëgg benn yoon, ñaari yoon, keneen jël la, parce que boo xoolee kii du jomb jàmbur. Defe naa Ouzin tëgg na fa 4 fois ba 5 fois. Bu demee nag ba li mu bëgg mu am ko. Def naa yéen promoteur doo kii, maanaam daal moom daal dama koy xool ci sëñ Modou Niang, ni sëñ Modou Niang daan def. Dama ko gis tànk yooyu.
Am na solo, mais bu ñu jógee foofu dañuy ñëw ci ki nga xamante ne moom mooy Bébé Diène, mu war a open press tey fee ca Soumbédioune. Ah, ni gars yi rek ñoom ñëpp incha Allah nañ dem wuyu ko, ndax loolu journée jamaïcain la. Mais ba tey gis naa fi ki nga xamante ne moom mooy Thialis Faye revient le 15 août. Gannaaw na ba mu tëggee combat Tapha Tine ak Boy Niang, Thialis kenn xamul ci lu mu nekk. Am na combat bu mu tëggoon muy Fils de Balla ak Doomu Dangu. Combat bi ba tey amul suivi, ndax gis nañ ñaari mbër yi. Doomu Dangu nee na bëreetul, Fils de Balla nee na bëreetul. Li tax ñu ne bëreetul nag, combat bi nee da koo régulariser ci beneen jour boo xamante ni war koon régulariser sans seen consentement. Affaire yooyu daal moo ci amoon, ñu gis ne problème ba ci am, loolu ñëwoon nañ fi sax Kewel Info toog. Mais en tout cas ak lu mu taxee, Pape Thialis ñu ngi koy xaar le 15 août fee ci arène nationale.
Dama dégg léegi ngeen ne kenn xamul ci lu mu nekk. Xam nañ ci lu mu nekk. Ndax bi mu jógee ci Boy Niang.
Dafa demoon Màkka après fan yi.
Waaw, dafa demoon Màkka, mais bi mu jógee ci Boy Niang ak ki nga xamante mooy Tapha Tine, defe naa dafa ñëw andi ñu affiche boo xam ne affiche bu neex la. Muy diggante doomu Dangu ak ki nga xamante mooy Fils de Balla. Mais ak lu mën a xew, gis nga promoteur, xamuloo fan la jëlee xaalisam. Promoteur xamuloo na la def ba taxawal làmb ji. Bu fekkoon dafa ne moom mënatul sax, ci li ma jàpp, mbër yi nga xamante ne nii jox nañu leen avance ñu téye, waroon nañoo mën a toog déglu ko tuuti. Mais xam nga tamit nit jël xaalisam jox la, nga jékki-jékki ne mënatuma bëre wala dootuma ko bëreetil, dafay fànn dafa ndiwul leneen, parce que tamit loo ci mën a dégg mooy promoteur dafa jafe ci làmb ji.
Ok.
Promoteur bu jëlee xaalisam ba def la ko dugal ko ci yéen, defe naa ne war ngaa wax bi ngeen séq, wax bi ngeen wax ba ku nekk tënku ci loolu, defe naa ne war ngaa mën a jàpp ci loolu ba mun koo jàppale ci lu mu kii. Mais Fils de Balla ak ki nga xamante mooy doomu Dangu, defe naa ni amee nañu avance ki nga xamante ni mooy Thialis ba léegi fan.
Ok, loolu waxu Ouzin la. Man damay ñëw foofu ci li nga xamante ne moom mooy njiital Ndiaye production, mu njiital waaye Ndiaye production, mu nekk Fallou Ndiaye, ah borom nan structure am nu mu tudd?
Mooy li am sax nag. Le 20.
Structure am boobu.
Boobu la Kewel Info.
Non, kii lañ fa la kii ñaari ko moom mooy ñooñ di bëri structure am Ndiaye production lu n'est-ce pas? Moom la kay Ndiaye production. Capot bi xool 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 Ndiaye ak verre yi. Man kii dama koo bëgg, sama patron bi ne dama koo bëgg de. Xool ko capot bi ah.
Mais man li ma ci jaaxal.
Xoolal ma capot bi, capot baa ngi nii, Ndiaye production ak verre yi. Xoolal moom gis bu daree indi chef de bande bi nag, verre yi noir yi lay maye toog ak bari feem. Njiital Ndiaye production, borom soow meek.
El Hadj Diène, El Hadj Diène nee na mais xanaa la 20 dong moo des ci saison.
Ah non, wala ah la 20 kenn ku nekk borom coow li.
Nee na foo dugg la 20 ngay gis. Le 20, le 20.
Le 20, le 20 mu nekk combat boo xamante ni wax dëgg yàlla ko li mu wax Fallou Ndiaye du mën a gulet, ndax dafa jël espoir yi fi mën tëgg leen, parce que yàgg na koo def nag. Am na ñoo xamante ni tey ñi ngi dégg daal yi, wax dëgg yàlla footu na ñu tudd seen tur, te loolu Ndiaye moom moo fa jaar, te nag tiitaroowu ko, defu ko dara. Mu nekk koo xamante ni wax dëgg yàlla c'est à féliciter. Nekk na patron boo xamante ni man je l'aime bien, man dama koo bëgg. Xam bëgg bi ko bëgg nag mooy bandi laa te xaw damay bëgg bandi. Ndiaye production xool ko. Borom la 20, borom la 20 ah.
Le 20.
Waaw, buñ jógee ci loolu ba tey Ouzin, xam nga tey moom pneu yam jàpp mais garaaw ba tey baax na. Gis nañ ki nga xamante ni nag mooy Lac Rose fils de Balla. Mu nekk combat boo xamante ni ETDR Events Kandji production di ko félicité waat bu baax a baax. Le Cobra va te reculer pour mieux cracher, ndax gis nañ ne nag Lac Rose nag wax dëgg yàlla champion la, yaak face am ci moom yaakaar, mais gëj naa am li nga xamante ni moom mooy victoire, ndax quatre défaites la tegle. Ah, ñu xool nag ba xam nag Cobra bi dina ñëw jëlaat place am wala du ak lu ma xew daal. Loolu kenn xamul ban mois la, wala xam nga ban mois la. Lac Rose.
Xamaguma ko man.
Lac Rose, noo gisee Lac Rose?
Bi waxoon naan looy waxati na lay leer. Waaye man du ma wax lu ma leer.
Noo gisee Lac Rose?
Loo ci mën a dégg mooy Fatma, Lac Rose ndaanaan la. Lac Rose Pape Modou Lo. Lac Rose Modou Anta. Ah, Lac Rose Moussa Ndoye. Lac Rose Garga Mbossé. Boo xoolee combat yi Lac Rose bëre yëpp, da ngay gis ne Lac Rose saa bu ñëwee day tegal bandi duma la daan la, wala mu duma la duma duma ba ngay bëgg a dee ngeen bëre mu daan la. Mais loo ci mën a dégg mooy Lac Rose depuis blessure bi mu annoncé ba léegi, Lac Rose kenn xameetul ban Lac Rose la. Parce que boo xoolee tamit gis nga mbër saa bu blessé Fatma dafa war a dem ant faju ji ba wér. Doogu ñëw bëre, parce que sport dafa nekk loo xamante ni du ay tappale. Te defe naa nag Fils de Balla mii mu jël bu entraîné wu sëyee dem faju ba tane, suñuy combat bi du yomb de. Loo ci mën a dégg daal mooy na dem entraîné ji ñëw, parce que am na fu ko waa Fass di xaar, parce que boo gisee combat bi moo coince ak li mu gëj a bëre bi mu ñëwee waa Fass dañoo ñëw jàppale ko. Mu bëree na mu bëree mu leer na leneen lu ci dool rek, defe naa Lac Rose ba ñu doon xaar wala Lac Rose ba ñu doon gis, dinañ ko gisaat Fatma diggante ma Fils de
Coow li coow li léegi mu leer.
Te leer na ba noppi.
Jour si mooy 11. Borom soow mi ak borom suuf si, est-ce que xam nga ne après il faut que combat bi ngay di suuf si may di soow mi.
Man
Waaw, suuf may di soow.
Non, suuf damay taxal.
Non, waaw, ba tey am problème. Ndax yaa
Yow moo tax nga dëkk yëmbal bëgg fa waa yëmbal Fatma.
Dégg lu ma Xoolal.
Dina jàmm sa nawle la.
Suuf ak soow mi, barke yonent bi, ndax ceeb jàmm nee na suuf si moom bu duggee ci kii bi.
Yow léegi yow koo faral? Est-ce que faral Diop Diop?
Man Fallou Ndiaye laa faral.
Ma ne
Jour si mooy 11 ans, mu nekk combat boo xamante ni wax dëgg yàlla nag, ah groupe WhatsApp yi ak man li ma gën a neex mooy groupe WhatsApp boo tàppee rek dafay moo ci dugg.
damaa xam ne Man garage boo romb léegi loolu lañ doon waxtaane.
Xoolal man affaire bi man daf ma commencé dépasser quoi. Mais lii daal la, ah affaire bi doy na waar de.
Ah, doy na waar de. Xam naa ne daal promo bi ci am.
Ah
Yeneen promoteur bu bëgg promotion làmb dayoo noonu.
ah ah
Defe naa ne Fatma, bu ñu waxantee dëgg nag, war nañoo ñëw Kewel Info te waxtaan ak ñun parce que promo bi am.
ah dañoo fay Ndiaye, dañoo fay nag.
Non, mais est-ce que xam nga yeneen làmb bi fi mu toll nii yëpp dañoo suul, yi ñëw ak yi waaye ñëw ak yi jege seeg yëpp.
Non, bii mooy coob, lii mooy combat capot yi, ndax bàyyi ji di Tarkinda borom Italie di ko nuyu au passage. Dama gis daf cee sonn di def yéene boo xamante ne ba tellement que doo comprendre. Bàyyi ji, waaw, bàyyi jiil Kolobaan nag mi nga xamante ni man wax dëgg yàlla suba incha allah moom war a sañsee lu baax.
Bàyyi ji dafa bëggoon ñu tëgg mbërëm donc kese.
Bàyyi jiil Kolobaan xam te ne sama yaram bi da koo namoon ci sañsee moom nga xam te ne Kolobaan bu demee talatul jaay, talatul def dara, borom la 20 rek. Ah ay ñoom Cheikh Sey la Mbappé da Ndiaye production, ay ñoom kii bu Kër Massar sama xarit bi.
Xam naa ne xam naa ne affaire bi tolloo la woo ko de, ndax xam naa ne non, déglu ma rek, non, déglu ma, waa non dégg allez waa da nga may déglu, da nga may déglu, wax neex na waaye dégg.
Non man si nga man la 20 daf maa commencé dépassé daal. C'est loolu. Man damaa dem ba nuroog le 20, man looloo mooy problème te le 20 bis bi dafa rafet te maa ngi nii damaa dem ba nuroog le 20.
Ma ne wax neex na mais dégg da ko raw.
Waaw.
Fii say naaw la nga fi nekkal, boo demee bu la solee benn yoon, bu ñaanee da nga ne ko teg sama cameraman bi wala nga solo Ouzin, mais da ngay ñëw non déedéet, pour lan loolu?
Waaw. Ñooñu may ñoom su ma sañsee rek sañse nañ. Waaw, mu nekk loolu loo xam te ni Ndiaye production moo Ndiaye production moo tëgg loolu muy jeex jàmm borom soomee borom suuf si.
Ah déet, aara du dëgg. Ah waaw, dëgg de, dëgg de mënta romb nopp.
Man combat bi su ma koy wax barke yonente bi, combat bi su ma ciy wax sama xol bi day neex ba tellement que ni moo ko man bu nekk woon drapeau ministre de la jeunesse, drapeau bi dama naan man maa koy moom.
Yàlla boo gaañ
Mais nag jeune la kon donc ci drapeau bi la.
ya.
Mais ak lu mënti xew daal le 20 dinañ ko dëbb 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 ba mu mokk. Man suus bi daal laa yàkkam. Nee naa booy na bu kenn indi volet, ndax bu ñëwee suus waxuñu ngeen indi volet yi, waxuñu ngeen indi li ngeen di suusee, ndax fee dafa am kii air, te suus bi boo koy def day tàng te fee dafa am air.
Yow
Wala bu nekkee daal guichet fermé mën nañoo suus indi volet yeeg yooyu.
yaa sa diggante yàlla, yow mosoo suus yow.
Non mais est-ce que le 20,
Yow lan moo la leer na ku suus fu tàng lay soxla?
mais est-ce que le 20 du ma suus? Ndax combat bi il faut ma suus, ndax li ma bëgg yëpp il faut que ma wane ko.
Ne est-ce que du ma suusaat?
Lan damay suus ci tànk yi, suus ci kaw.
Est-ce que du ma suusaat? Est-ce que du ma suusaat ngay wax?
Ah waaw, ba tey ba tey mën naa ne Ouzin ndeysaan mbokki internet yi loolu le 20 lay xew ndeysaan.
Yaa ngi fàttali bi nga suusee fee.
Mu nekk borom suuf seeg borom soow mi, ñoom ñaar ñëpp nag jëli nañ leen. Gis nga jaay nañ combat ba mu neex, mais Boy Zil non ak Bekaay yaa leen jëli woon de.
Ma ne li ma jaaxal mooy Boy Jules nangoo ko war na état forme moom ba léegi.
Ba tey day sol baat de lu muy sol.
Benn jàllaa bi mu solo ba combat bi taxee ba léegi moom la sol. Wax naa ko nee na ah, en tout cas daal, en tout cas doy na waar de.
Est-ce que nekkul loolu de gàllaaj bi?
Waaye kee de nee na booy bee na mu ko gisee, ah, Bécaye pare na de.
Mais yille laa jëli ak Zos, mais est-ce que xam nga ñoo gën a pare jeex jàmm ak Diop de?
Petit l'enfant bi mu ko jëlee waa Yoff gépp a génn, mel ni jour boobu la làmb ji.
Allahu akbar. Mais man yille dafa mel ni comme benn roi des arènes. Man après man démb dama choqué. Zos nag, Zos fi ma ko fekk
Su say làqatu de.
te ba pare booy yi man leen bu leen indi ay volet ak suus de suus su ma leen suus bi ñaan waa kër man leen wax ma suus boobu de suus fecc laa leen wax.
Le 20 daal lépp mën nga koo xaar, lépp mën ngaa xaar le 20.
Ah mais en tout cas mais des na yeneen booy, muy booy boobu noonu muy Siteu bu anti.
Waaw.
Dama koo fekk Fass côté Ada Fass, mu mel ni Ada Fass mooy bëre.
Non mais xam nga làmb ji booy dañ koo jaay parce que boo xoolee science yi fan booy ni ñu doon waxee ak ni ñu doon jëflantee, xam nga des fois nit mun na bañ a nekk ci làmb ji, mais am na nooy waxee ak moom day jóg, ay mbokkam dañuy jóg.
Mais jinne bu ndaw ak jul de deux.
Jinne bu ndaw daa daanu woon.
Allahu akbar.
Papa booy jinne daanu bee paase te buy ñëw, te buy ñëw papa booy jinne koy andi.
Nee na ma maa war a sauver honneur bi. Papa moo koy indi. Ah loolu moo Mor Diouf.
Loo ci mën a dégg daal mooy le 20 na ñëpp waaj.
Ah Mor Diouf na wax ci loolu, ndax gis naa ko mu yor butéel boo xam te ne wala butéel kii nu mu tudd mooy 10 litres yi.
Non, di litre.
Commencé di xëpp stade. Man ko yow lii lan la, da nga koo bokk ak say borom nawle. Ah combat bi kenn ku rek daa bëgg a jël.
Non non, le 20 bi bésu ñëpp la.
Waa diaspora yi dañ maa woo da ba xam pay-per-view la, man leen noonu dañ koy maye. Xam nga lan mooy kii bi daal, sañsa ba jekk ñëw toog, xam nga yëngal ci kaw daal, na ñëpp yëngal ci kaw, amateur yeeg waa loge yeeg yëpp na yëngal ci kaw, ñun ñu yëngal ci suuf, reporter yi yëngal ba mu suuf, kenn ku nekk loo am indil. Jour boobu lépp dagan na ba mu des ray nit. Le 20 lépp dagan na, loolu fa def rek dagan na. Waa kii sax nu mu tudd sécurité yi, sa agent sécurité mooy gendarme yi, ñoom sax lu ñu fa def dagan na.
Kii la waaw.
Dañ leen indi ceeb yoo xam ne ay façon ceeb bu ne dañ ko indi, ndax ceeb bi nag fan lay jóge, traiteur yi ñoo koy togg. Waaw loolu yëpp incha allah na ñëpp añ si àdduna.
Kon na ñëpp añ si.
Jour boobu c'est la fête, lu waaye def dagan na ba mu des ray nit. Léegi policiers yi nag c'est que yéen la ñuy wax bu kenn jàpp nit, bu ñu suusee bu leen laal kenn, lu ñu def daal Dagan na bala 20 jàll. Après li ci des nag on gère, man dinaa ko gérer.
Le 20 moom bu jàllee saison bi day tëj.
Waaw, saison bi day tëj. Fa may jeexalee nag mooy combat bi nga xamante ni nag moom moo war a am avant, après le 13 ans wala avant le 13, waaw, le 12.
Le 12 kuy bëre?
Waaw, mooy kii, mooy combat Zalba Mbaye ak Boy Nar Fall, combat espoir, ak ki nga xamante ne moom mooy Caatu Bombay, Petit Baye Fall. Lii mooy am le 12. Booy yaa ngi nii, xale yu am mbooloo, macha Allah. Mu nekk journée boo xamante ni ki ko tëgg Jurbel la dëkk. Ñëw ba fii nag na ko ñëpp jàppale. Mu nekk combat boo xamante ni daal Kewel Info incha Allah koo bëgg a seetaan na ko seetaan direct. Mais daal wóor na Yàlla man la 20 daal dafa kii. Démb nag damaa yëkkati ay pono, wóor na Yàlla damaa rëq sama tànk bi. Yàlla xam ne tey sax yaakaaroon naa ni may tardé, mais malheureusement Ouzin moom mooy tardé. Mais mbokk internet yi, Ouzin dafa am koo xamante ni suma xarit la, muy deef borom kër Mbay Fall. Mu nekk koo xamante ni sama goro la, sama xarit la, bëgg ma. Anniversaire de mariage am démb loon la set, xale bu kooku démb daal loon def anniversaire de mariage am. Sama goro boobu di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko, Yàlla bàyyi ko madam ak njaboot gi. Ah, ngeen dem ba yorandoo bantan, kenn ku nekk di kiiwal sa morom. Muy màggee ni nuñ koy defee, ah, ñoom ñaar ñu àndandoo dem màkk.
Xaw ma ko.
Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci barke yonent bi. En tout cas mbokki internet yi dañoo kontaan franchement, ndax gis nañ ne nag revue de presse bi ni ngeen ko jëlee, ndax boo leen gisee ñuy waxantaan ni maak Ouzin, rien que pour vous faire plaisir, ba pare divertir leen, ndax tamit àdduna moom dafa am foo toll boo xam te il faut que ñuy divertiru. Waaw, ndax yéen yéenay roi, yéenay reine, yéenay jënd seeni connexion, yéenay commenté, yéenay def lu leen saf, rien que pour nous faire plaisir. Donc nag ñun dañ leen di divertiroo, ñuy kaf di fo di ree, information di dal. Te nee naa leen nag commencé guñu, barke yonent bi ñu ngi leen di indi émission yu garaaw ci kii bi bu saison bi tëjee. Nañ ne nag wax lépp baaxul, bande annonce yaa ngi fi, mais duñ ko tëjee parce que gars yi dañoo gaaw ci pirate. Te comme que nag dañuy foo, commencé guñu, Ouzin nañuy fo rek.
Bi nga waxee ne bu saison bi tëjee sax gars yi pirate nañ la bu yàgg.
Waaw, bu saison bi tëjee ku mën nee naa leen Kewel yow Ouzin ku mën na def, ka ko mën ak ka koy jëm du benn, ndax ñun ay xale lañ te dañoo capable coupable.
Gars yi pirate ku mën na def. Li Olof Njaay daal di wax nee na way waxtaan la ku xuloo bokkoo, ñun dañuy waxtaan rek.
Waaw. Waaw, commencé guñu.
Waaw, dañuy waxtaan daal.
Commencé guñu, le 20 la ñu commencé. Est-ce que duñ jël le 20 commencé?
Waaw.
Ah, am na yeneen yu ci xew, mais loolu surprise lay nekk.
Waaw.
Ndax nee nañ
Le 20 nag moom si meeku beeg solu beeg waaj beeg lépp di ngeen koy am ci Kewel Info.
wuy ma, nee naa leen le 20 lépp la ñuy def. Loolu lañ ci gis sa xamal ni bis bee ko laaj, bu jeexee jeex na, te buñ kenn pirate. Le 20 moo nekk combat boo xamante ni dañ koy archiver ci anaali.
Mais Aziz Fashion ci Colobane maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Aziz Fashion maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Waaw, ndax sama defe naa ne sama nu mu tudd
Sa miin sa réew yi, sa miin sa réewam yi moo ko kii.
Valencia yi. Valencia yi, waaw, moom fi génn.
Miin sa réew yi li yàgg na de.
Di ko nuyu bu baax a baax. Waaw.
Yow yi yàgg na de, yii ak dangaa bëggaat ay cuus doom.
Kii da est-ce que xam nga ne kii dama koy daw.
Mais man
Kii dama koy daw, kii saa bu ma demee mu teral ma. Kii bu fekkoon su ma joxee ñu dagg sama baaraam bi léegi sama baaraam bi puub na.
Mais Aziz Fashion incha Allah combat le 20 bi ci kàttanu Yàlla cuus yi ñuy sol Aziz Fashion moo ñu koy jox, maak Ouzin ñooy nuróole. Mais Noreyni Shop maa ngi koy ziar bu wér a wér a wér.
Noo leen de bi ma waxee dama fa yóbbu ak léegi léegi mu am 2 at.
Borom tëngeej, borom tëngeej, barke yonent bi ay daalam amul fenn, ay daal de marque. Man ah damay rus sax, mais xam naa ne le 20 ci kàttanu Yàlla Noreyni Shop xale bu baax, xale bu am talent, xale boo xamante ni tarkaal la daal, di ko ñaanal Yàlla, ndax doomu ñaay doo koy ñaanal rëy, mais danga koy ñaanal gudd fan.
Parce que boolewuma ak yow ma jox ko sa far bu xar gudd fan bu màggee mu rëy.
Ak ki nga xamante ni moom mooy Amdi Shop, mu nekk ko xamante ne Amdi cuus nga am borom ñaari tali Colobane, nga xamante ne mën naa wax ne képp ku nekk ci Sénégal moom moo lay jaay ay daal.
Mais est-ce que xam nga ne Wally Seck teel a ngénteem bi?
Non, doomam bi maye woon, doomam bi Wally Seck ngeen de
Déedéet. Soxna Aïdara mu am doom bu jigéen.
loolu ni ah Wally moom xanaa papa pour le
Foo ne? Moom mooy Banaya transféré.
loolu showbiz la.
Waa déet, mais information la.
Te ñun showbiz ah information la.
Waa information Banaya transféré fa Wally Seck.
Waaye ah ah
Waaw, bàyyi na si dem na ci Wally. Point.
noonu la fa demee.
Waaw.
Kontaan nañ ci mbokki internet yëpp.
Ñeena yaayam ak yaay Wally ñoo bokk, tey la ko doog a xam.
Mbokki internet yi di jox gaay dig daje tomorrow incha Allah.
Mbokki Sénégal, ndaanaan bi yegsi na, kookal la ñu ne la numéro 1, kookal la Fallou Ndiaye, promoteur bu mag bi, ki nga xamante ne mbokk yi bu yegsee amateur kontaan. Xam ngeen lu mu defati? Dafa jël ñaari xale yi nga xamante ne mbokk yi ñoo toll ci classe d'examen. Kookal la ñu ne Boy Diop doom soow mi, mbokk yi moom la jël boole ko kan mbawoon mbawor bi. Kookal la ñu ne jeex jàmm. Mbokk yi, Fallou Ndiaye def na lu rëy. Képp kuy amateur, mbokk yi, le 20 août sa xol dina seet. Laaj leen ma lu ko waral. Fallou Ndiaye xale yi gën a xarañ ci làmb la jël boole leen ci bis bi. Bis bi nga xamante ni moom la jël delloo ko njukkal kan ñu ne Pape Malick Ndour, le ministre de la jeunesse, de l'entrepreneuriat et de l'emploi, PCD de Guinguinéo. Mbokk yi, kooku la ñu sargalee bis bi. Daa dem jëli Bécaye boole ko ak Boy Sil. Loolu mooy combat spécial ba boobu it mi ngi ko duppee ki nga xamante ni mooy le ministre de la jeunesse, de l'emploi et de l'entrepreneuriat. Mbokk yi, xam ngeen lu neex ci bis bi? Laay Bruce Lee ak Ñagasteur dañ ko sargalee ki nga xamante ne nii bu làmb yegsee fii da cee am wàll bu rëy. Kookal la ñu ne Sa Touba, xaritu làmb ji. Sa Touba mi nga xamante ni képp kuy mbër sooy bëri di nga tudd Sa Touba, woo ko mu jàppaleel ci bis bi. Waaye mbokk yi, Fallou yamul foofu, Daa jël combat Zos 2 ak Siteu bu anti sargale ko xew-xewu lamb. Drapeau bi du guléet, bi mooy troisième édition bi mbokk yi. Moo tax Fallou Ndiaye lu mu def ko la ci bisu la fee ñii la ci teg mbokk yi. Ñagas 2 dina fa laale ak ki nga xamante ne mooy Bruce Lee. Siteu bu anti dina fa laale ak Zos mbokk yi. Yëlle moom ak Petit L'Enfant ñoo fay daje. Jinne bu ndaw moom ak Juldel 2 mbokk yi. Naturel dina fa laale ak Nes de Modou Yacine teel a ñàkk baay dina fa laale ak ki nga xamante ne mooy Caatu Linguère. Bombardier 2 dina fa laale ak doomu mi na mbokk yi. Rek ba mooy tijji bis ba mook internet ci bisu le 20. Fallou Ndiaye daal saa bu yegsee képp kuy amateur sa xol sedd bisu le 20. Kuy amateur boo yéexee di nga tardé ndax xoolal en direct lay doon. Kewel TV ak yeneen plateforme yi nga xamante ne ñoom la Fall di liggéeyal sama gaañi le 20 Fallou moo koy yëngal.